Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Li kër guy jaay la Touba Soura, Touba Mbàkke, Sénégal, ci quartier buñ naan Soura. Corniche bi, corniche su Daara Jolof la gëna jegeel, waaye kër gi nag ci tali Bàqiya bi, fu tali Bàqiya bi di soqe ko jëm Bàqiya, maana ci àngal bi noonu, mais ci biir la nekk nag, ci biir la nekk. Table Sëñ Fallu bi, maana benn lu moo dox diggante moom ak tali ki corniche bi, benn loo moo dox diggante moom ak corniche bi. Kër gi macha Allah rafet na lool. Am na saal baa ngi nii, noonu saal bi 5 mètres carré la, saal bi 5 mètres carré la. Waaw, mooy saal bi 5 mètres carré la. Léegi kër gi am na juróomi néeg, néeg bu ne 4 mètres carré la. Mooy escalier yi dem ci kaw. Waaw, néeg bi nag, kër gi nag rafet na lool, macha Allah. Kurwaal bi ni, maana veranda bi dafa am ñaar, dafa am beneen buntu wa sorti ci géet ci bitti, ñaar bitti bi beneen ci nga xam ne moo benn ci buntu kër bi ak beneen bi nekk ci sorti bi ci kii bi. Am na espace ci gannaaw nga xam ne mën nga yar ay xar foofu, xar yu mën nga yar foofu ay xar. Am na même su la neex mën nga fa def poulailler. Ci gannaaw dama ko bàyyil espace luy toll ci ay 2 mètres yooyu, 2 mètres 50 ci gannaaw noonu. Waaye mën nga fa yar xar, mën nga fa def poulailler, fa yar ay ganaar. Kër gi macha Allah, kër gi nag mu nekk juróomi néeg la, néeg bu nekk 4 mètres 50. Verandaay bi diggante néeg bu nekk morom jëm ci muy ci verandaay bi nii, verandaay bi rek 3 mètres la yaatuwaay, mën nga fee lal ñaari basang te duñ laalante. Macha Allah, rafet na lool kër gi, macha Allah. Léegi nag kër gi ku bëgga jokkoog man, dangay jokkoog man ci 77 366 34 27. Boo jokkoog man dinaa la wax prix bi ñaata la jare, nga ñëw seet yi xool ko, boo dikkee ñu waxaale. Kër gi daal jar na, baax na macha Allah, wax dëgg Yàlla. État ki terrasse la, bu la neex nag mën ngaa teg ci kaw moom, ndax fondation bu dëgër la. Bu tawee nii ba sebet day wàcc, léppay wàcc, léppay wàcc, dara du des ci kaw. Bu tawee ba sebet léppay wàcc, dara du des ci kaw. Waaw, rafet na lool, macha Allah, wax dëgg Yàlla daal. Bu ko am ba lu la neex teg ci kaw, ba quatrième étage mën nga koo teg ci kaw, amul benn problème. Am na ci am na traite, am na ëtt bi a ngi nii, garab gu mag a ngi fi, neexa feexloo ci bëccëg gi. Am na garage, garage baa ngi ni. Am na baaj, baaj baa ngi ni. Waaw, baaj baa ngi ni. Waaw, léegi macha Allah, macha Allah, garab gu rëy la wax dëgg. Garab gi moom man nga fay yendu, teg sa basang yendu fi. Am na espace fii, mooy territoire bi nga xam ne ngay teg say basang pour féexlu mu ngoon gi. Territoire benn man na 3 mètres, 3 mètres ba 4 mètres ci yaatuwaay. Waaw, lii daal mooy kër gi. Waaw, ku ko soxla daal, boo jokkoo man ci numéro boobu danga ma jot, wala nga jot sama soxna moom mu wax la, dana ma la jox sa numéro, dana ma jox sa numéro mu wala ko defee ñu waxaale, nga ñëw xool kër gi.